Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, asalaamaaleykum yéen ñi di bëggee seen émission Doole Xel. Ginnaaw bi leen bëggee, ñu ngeen siyaar wér wér wér. Tey nag ñu ngi fii Maris, salle bu naan Bold Fitness. Tey dañ fi ñëw seet suñu benn gannaaw bu ñuy wax coach Sakura. Tey moo la ñëw waxtaanal si wàllum coaching. Mu nekk benn ancien boo xamante ni yàgg na si monde sport, ba pare day formé, yore benn académie bu ñu tuddee SA académie SA. Tey moo la ñëw seet si waxtaan ak moom si wàllum fitness ak si wàllum coaching, coaching nan la war a mel ak coaching nan la war a comporté woo devant ses élèves. Let's go sama gars yi, ñu xool coach Sakura ñëwaat. Tey fii ñuy wax benn grand coach boo xamante ni kenn dootu ko werante Sénégal. Képp kuy def fitness rek xam nga coach Sakura. Ba pare tey dañoo ñëw fii si académie mu war a muy former ay coach. Ñu bàyyi ko mu présenté wu. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax. Pour un premier temps, di leen sargal si li ngeen def nii quoi, parce que vraiment lii dañ koy chaque fois dañ koy di ko ñaan pour mën a génne suñuy idée pour mun ko partager quoi. Maa ngi tudd coach Sakura, coach fitness en musculation depuis 2000. Waaw, ba léegi vraiment maa ngi si yëngu boo yor benn académie la Sa Académie, nekk si salle bi ñuy wax Bold Fitness fii au niveau de Maris.
Mais coach, bu nañu wax sa parcours, fan nga tàmbalee ba nekk coach ak fan nga tàmbalee ba nekk formateur?
Waaw, bon, maa ngi tàmbalee année 2000, parce que jamono yi sama nijaay, maa ngi koy nuyu de passage, Mody Sakine. Waaw, di ko gërëm bu baax si lépp moom la quoi, parce que moom moo nekkoon olympique jamono yi. Man temps yi maa nekkoon si liggéey takkal takkale rek, mu woo ma ne ma dafa bëgg a former ay coach fële au niveau de Olympique Club. C'est Alain Hoffman. Léegi si la mu jël yóbbu ma foofu, di ma jàngal affaire yi, ma koy jàng di ko jàng ba Yàlla def lii nii tey quoi. Mais à part ba ma fa jógee nag, def naa fa foofu 4 ans, 2000 2004. Bon, dafa dëgg fa def naa tout du Sénégal, temps jamono yi salle yi bëriwul woon.
Dëgg la.
Mais damay jaar fii liggéey quelque temps, daw liggéey fa, def tout di wër di wër ba Yàlla def indi ma fii tey quoi.
Ok, bu ñu jógee si wàllum formation bi, naka la formation bi, naka la demee si académie bi, nan la demee?
Waaw, loolu dama siy sawar di wax, parce que xam nga Sénégal chaque fois mooy li ñuy wax rek, nit bu nekkee si yoon pour dem. Man li ma gis mooy su fekkee si li muy def c'est positif, donc si war a jàppale.
Encouragé ko.
Waaw, waxuma nag pour sànni kenn message, mais c'est ma façon de parler. Man si waxtaan amee rek, sama opinion personnelle dama koy wax.
Dëgg la.
Mais damay ñaan Yàlla teg ko si kaw positif. Parce que du ñàkk léeg-léeg ñi naan waaye amul droit former. Mais dama gisugul formation bu am c'est reconnu par l'État fii au Sénégal. Sauf que mi ngi fi doog am muy le CPS.
CPS mi ngi doog am Sénégal, formation boo xam ne c'est reconnu par l'État du Sénégal.
Voilà, di nuyu de passage Romain, suñu coach bi nga xam moo ñu defal suñu formateur du moins. Aussi madame Diallo au niveau du ministère du sport. Comme que loolu amagul woon nag, man maa am jël sama idée bopp ak samay xam-xam bopp, partage ko booy pour yóbbu am sa xam-xam, xam les bases. Parce que nekkul formation générale moom dañ koy jàngal ba lépp lépp noonu, les bases yi nga xam ne boo ko yëg si mën a liggéey. Loolu laa jàngal booy, moo tax ma créé sa académie.
Léegi sa académie bi, pour nga bokk si, dafa am benn base d'étude booy def, wala n'importe qui, ak góor ak jigéen, amul benn âge boo xamante nii ku ñëw rek mën nga ko former?
Waaw, léegi comme kii xam nga sport tam boo xoolee si taamu xale. Waaw, nit ki mu nga nekk yenn âge sax, mais teewul am na mu nga ko def quand même. Mais nag aussi tamit niveau d'étude, foog nga jàng dégg français. Parce que boo déggul français, tu ne pourras pas exprimer au niveau des élèves.
Dëgg la.
Parce que di nga dégg tubaab, comme ça communication bi booy coacher, coach bi mën a jaar yoon. Waaw, loolu c'est le minimum. Boo amee benn niveau bu am vraiment c'est stable, niveau BFM, niveau bac, affaire yooyu, ça va quoi. Parce que dina gën a yomb si yow. Mais boo jàngul aussi dina am ay difficulté, mais Yàlla dimbali ma, façon élève ne am naa ko.
Kan moo war a nekk coach? Kan moo war a nekk coach ak comportement coach vis-à-vis élève am? Coach, est-ce que coach war na doxaan ay élève am? Est-ce que coach war na ñaan? Coach la la war a sor? Coach dafa war di mer di ñàngal tout le temps, wala dafa war di ree? Comportement coach si biir salle nan la war a mel?
Waaw, chaque fois bu sama boy, parce que ñoom dama ni man sax daara laay wax. Di question jàngal la fitness rek nga dem def cours jeex na. Dañuy defarante suñu biir. Léegi nit ñëw indaale ci koom. Mais tam wàcc sa bopp. Naxante ñoo xam ba teg ko si raay, comme ça bu dem mu si génn, parce que même bu sax xam-xam côté fitness wala musculation ay xamoo si dara dara dara. Jikko ju rafet rek mën tax nga gars yi accepté la.
Dëgg la.
Te aussi tamit mooy coach rôle modèle la. Coach dafay jàngale. Kon am na comportement yi boo ko yoree pour man mënoo jàngale.
Dëgg la.
École boo fa demee, professeur bi lay jàngale dafa am niveau d'étude bu mu yor déjà si xam-xam ak pédagogie.
Lu tax élève bi mën a comprendre.
Am éthique.
Waaw, ce qui est malheureux mooy Sénégal moom, waxuma ko dëgg fa dafa naqare wax. Mais gars yi dañoo war a jàng tamit, neexul neexul, dañoo war a jàng. Parce que chaque fois da ngay dégg même les plus grandes salles, nit ki bu coaché rek, yow mi xam sax da ngay xam kii des na.
Des na.
Parce que ni ngay véhiculer ce message, parce que élève lan la soxluñ coach bi mi rey boppam, on a pas, parce que consigne lan la, élève da nga koy won consigne mu xam, ngay jox explication mu comprendre. Mais ce qui est malheureux, boo xoolee même au niveau du cours de fitness yi am Sénégal yëpp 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 yëpp, man dem ne am na coach bu ko dégager rek dafa am lu muy nëbb si boppam. Benn coach bu fekkente dafa yokk musique ba kenn du dégg, wala ngay compter 1 2 3 4, wala ngay yuuxu yuuxu, dafa am looy nëbb. Sa ñàkk coaching boobu ngay nëbb, man loolu la. Mais coach dëgg-dëgg nee naa la même formation, on n'a pas besoin d'augmenter trop la musique, baisse ko, c'est source de motivation, xam noo si doxee. Nga wax.
Waxtaan ak
te consigne dafa am cours boo ko def ñaari consigne moom, consigne gestuelle, consigne vocale. Waaw, parce que loolu mooy permettre élève la, élève mën na ñëw topp la sa suivre. Nit ki boo koy entraîné dafa war a gis résultat.
Bien sûr.
Objectif mooy lan? Parce que nee nañ ni coach bu fekkee dafa dem 200 %, ça permet aux élèves d'atteindre les 100 %. Mais bu fekkee na ngeen ni coach ñëw def cours bi slow.
Kon coach dafa war a joxe à 100 pour 200 %.
Ça parce que loolu ça motive les élèves ñu mën atteindre les 100 %. Mais soo yemee si niveau 100 %, dis-toi très bien ñoom ñu ngi liggéey à 50 %. Pour mu gis résultat am sax, il va falloir mu def durée du temps. Fekk koo xam ko yaa xam danaan kii xamul dara, day daw.
Dëgg la.
Waaw, mais coach nag aussi tam comportement nit ki da nga siy góorgóorlu. Parce que nee naa la salle nit bu na respecté rek si yow la. Coach da nga war a correct. Boo déggee salle am ñoom da ngay dugg xaar bu la rombee nga baal si terme yi xet bi la bëgg a rey. Xam nga wala parfois di côtoyer élève pour ngeen intérêt xaalis, affaire dara jël ko fi. Képp ku tey toog fi nga war a toog, affaire yi noonu la fekk si. Man fi ma nekk Québec, dëgg fa Yàlla, amul kenn depuis 20 ans Yàlla maa ngi sant Yàlla, kenn musuma woo ne ma saako yaa def nangam. Dinaa dégg lu nekk nag parce que c'est normal.
Dëgg la.
Parce que il faut contre critique.
Ku jiitu
pour nga xam-xam fa teg sa tànk. Mais nan si góorgóorlu daal aussi coach yi ñu xoolaat ko bu baax baax parce que vraiment dafa des. Waaw, il faut qu'on le dise parce que 20 ans def naa aussi fu nekk dugg naa fa nag. Waaw, fu nekk dugg naa ko, dëgg fa man du question ne egg naa de, mais maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax tey moom fit tey jël xale yu ndaw yëpp di leen teg si raay, jàngale les cours de base ñu mën déterminer te Yàlla muy suturaal boobu léegi fu ñu dem ñu ngi liggéey.
Ñu ngi si liggéey.
Voilà.
Ok, ah kon su ma la déggee, coach dafa war a taxaw, coach war a coach sa physiquement da nga war a taxaw, mentalement da nga war a taxaw.
Bien sûr.
Parce que da ngay gis des fois ay coach yoo xam ne seen élèves yi sax ñoo leen gën a taxaw physiquement.
Waaw, loolu baal ma seen bi, par exemple ñu ne kii woote jub, foog nga jub ba pare.
Nga jub, dëgg la.
Parce que mënoo woote jub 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 te yow mi en personne jubuloo. Mais image de moo sa faar mu ko booyee boo taxee teg la ñoo xam ne kii coach la. Visuellement rek bu ñu xoolee rek, ak boo waxee ak sa comportement ak sa démarche, parce que booy jox ki cours kenn ki franchement nga yoreen comportement xool mu dugg teg rek ñu ne kii mooy coach la, déjà da nga leen déstabiliser.
Dëgg la.
Mais am na image boobu même boo xamul daal boo taxee présentablement rek dañuy am envie def. Loolu dafay nekk ay seersoo yoo xam ne coach ko war a xam aussi méthode pédagogique bi ngay coacher élèves yi. Mais neexuma neex dafa des. Foog nga dem nekk jàng cours de base yi. C'est important parce que gis naa formation nekk jaar nañ fi. Waaw, man damay wax de te Yàlla tax. Man lu ma doy dëgg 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 gis naa ko tey may diplôme d'état bi CPS bi doy na ma, gis naa ni wóor na. Mais ñaata formation jaar nañ Sénégal te aussi tam nag il faut qu'on le dise à haute voix. Man booy yi su ma leen jàppale du ma leen yàqal.
Dëgg la.
Ñu mës xam tey nii ñaata booy boo xoolee salle boo dugg Dakar, Yàlla maa ngi sant Yàlla, loolu Yàlla dogal du si man. Salle boo dugg Dakar bu munti doon sama élève mi ngi fa.
Ok, macha Allah.
Waaw, fu la neex duggalee salle Dakar yi nag. Fu la munti neex muy olympique, fu munti doon sama élève maa fiy liggéey.
Ndeysaan.
Te képp ku ma dem ba jàngale ba teg si raay amul toog ma fin de mois di la war na même temps wala def ay pourcentage du comme ni gars yi defee.
Non.
Dama la wutal liggéey, bu fekkee même contrat bi maa koy waxtaan ak boss, parce que boss yi léegi aussi ñu jéem a jàppale kii coach yi, parce que dafa nekk système moom dafa garaaw, mais wax ci da ciy baax parce que boo xoolee système de salle yi léegi boss yi d'une manière générale laax de. Am na ñu si baax nag, mais d'une manière générale exploitation au niveau des salles foo ñu bàyyi ko. Mais li ko waral mooy faute de coach yi la. Bu ñu àndoon nekk boolo benn bloc, kenn du la exploité. Aussi nga jàng métier bi mën ko. Man kenn ñemu mu fekk ma toog di ma fay yenn xale xalaatoo ko. Waaw, question ma aj sa bopp de, mais xalaatoo di ma nii saako kaa ma fay la temps nga liggéey.
Mais est-ce que newul réew mi moo manqué liggéey, réew mi moo métti métti boo xamante ne nii gars yi bu benn liggéey bu ñu jëlee gis dañuy daw?
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la, mais nag xiif mu tax nga naan kii mu wax day xiif mar mu tax nga naan ndox petit tamit. Metti na, dëgg la, mais nag Yàlla ku toog xaar mu fekk si la. Parce que man dama nii sax loolu ba nga wax sama chaque fois sama boy man nit chaque fois damay jàppante moom. Comme tey ñu entraîné mu metti, xëy nga suba ñëwuloo, damay dal sa kaw parce que ne ma ni nit ki du metti nga daw.
Dëgg la.
Exemple, dañu am exemple boo xam ne doon ñëpp ñu yéen sallallahu alayhi wasallam fu mu jaar kenn jaar fa.
Dëgg la.
Metti dem na ba mujj mu ne Yàlla metti gi may teg fekkante ni da nga ko teg ngir sa coobare bopp rek, bu la neexee dolli. Kon naka nga ko doomu àdduna di ko roy di teg di am na li dafa metti.
Dëgg la.
Bu metti nga jël parce que xoolal tey ñu fay la benn 50 000 si salle bi nga bañ ko.
Benn boy jógee fenn nangu ko 30 000 francs def matin soir. Léegi day tax borom salle danaan kon gars yi naa la fay 30 000. Boobaa du xool ku mën ak ku mënul. Moo tax booy ñoo war a yeewu seen bopp, parce que xoolal booy li ñuy def si salle boo si foog ñu xam ko tamit, du matériel yu rafet moo doxal salle de, non non.
Coach mooy doxal.
Coach mooy doxal salle. Xoolal booy li ñu def instant yi, chorégraphe bu génnee, booy ñëw dem lijjanti vidéo yi, répété bay biir nga dee. Su cours yi bu neexee, ñoom ñoo ko neexal. Clients yi, boo xoolee 90 % yi clients yi, coach yi moo leen indi salle.
Coach Moo leen téye.
Yow sa business yi dox léegi, yow man mi yow mi maa yor sa business nga may fay fele misérable. Kon booy ñoo war a yow. Man moom waxuma ko pour blesser kenn, mais booy si bopp ñoo war a yow. Nañ Bañ àndu nekk booloo nekk benn.
Xam seen bopp.
Bu ñu fayee ki 100 francs, bu leen nanguñu ko fay, ni ko ñëpp manko, par force ñu jël gars yi, parce que ñoom seen bopp fekkoon ne mënuñ ko defal, ñoom ko defal seen bopp.
Bien sûr.
Mais dëgg la naa ne financement dafa cher, dëgg la, ñëpp xam ne financement dafa cher, mais jàppale leen booy pour booy mën si génn.
Mais coach, mais durée formation bi ñaata temps la?
Maa ngi koy 3 mois laa ko def.
3 mois.
Waaw, 3 mois yi léegi ni muy demee. Cours de base yi. Cours de base yi mooy lii tax tey foo dem nga jël ñu nangu la ko. Dama jël exemple si benn step, cours de base, cours de step. Ce qui est malheureux, salle boo dugg Sénégal, même bi ngay dégg coach am, ñëpp a koy coowandoo di ko coow, coach bi ko fa ay def ay. Te boo ko seetloo, toujours toujours bi def step, benn pied lay defee une heure temps ba cours bi jeex. Te déjà loolu mi ngi créé des déséquilibre au niveau des muscles, parce que step plateforme bi yéeg la, plateforme la. Droite bi yéeg, gauche bi ñëw, mais bii yéeg mooy def effort physique, parce que mooy indi sa poids du corps. Deuxième accompagnant lay doon.
Accompagné.
Kon nooy mën a defee benn coup de step une heure temps si benn tànk? Loolu pour jox la explication. Kon escalier sa kër, del yéegee toujours benn tànk nii à long terme nga xool. Del yéegee benn tànk escalier Voilà.
Benn tànk bi ëpp doole benn.
Léegi loo xooloo léegi, par exemple, te si ñu xool son yi, xam nga tubaab du def par hasard.
Rythme son yi quoi.
Voilà.
Mais gis naa ñuy jël ay son mbalax, ñu ay son kaan ak ñëpp di ko def si ay di def chorégraphie.
Voilà, si laan jom, xam nga dañuy créer fitness. Léegi fitness, ni ma ko mën a expliquer, c'est comme nga jël les exercices de la musculation nga defee ko fitness avec le poids du corps. Fitness noonu la ko mën a expliquer, parce que mouvement fitness yëpp c'est des exercices de la musculation. Moo tax coach fitness foog nga jàng musculation pour xam ko. Ça te permet nga mën a coacher, parce que boo nee exercice squat nii la nga koy defee, nga ne ak élève kat squat moom ouvre les pieds, les genoux à l'extérieur, pousse les fesses derrière, garde la poitrine haute, orteil à l'extérieur, tu descends jusqu'au niveau 90 degrés. Loolu boo ko waxee da koy def. Même bu fekkee débutant la, parce que da nga xam consigne musculation yi. Moo tax booy def fitness pour éduquer ko day yomb. Léegi ñu ne la fitness lan la? Exercice musculation lañu dindi machine yi, defee ko ak poids du corps. Step touch yaa ngi def nii, yaa ngi def traction, yaa ngi travailler le dos. Parce que tout ce qui est tirage, ça travaille les muscles postérieurs et les biceps. Comme oto tey, tant que tegoo pneu yi du dem.
Dëgg la.
Léegi ñu ne musique ban lañ ci war a teg? Musique dance la ñuy choisir, parce que dance mooy musique boo xam dafa liggéey lu ko liggéey mu équilibré. Xam nga mbalax tey lu tax mënul dem plan international? Tër taj tër taj jeex na. Wax ma pour xas leen, mais cause la vérité.
Dëgg la, mbalax demul fenn.
Te boo xoolee coupé décalé yi, am na ay moment même les messieurs dañ siy dugal seen coupé décalé yi, parce que dafa am tempo. Léegi xoolal musique bu ñu la ko tegalee. Tëg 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 tëg, yaa ngi si paay. Tëg tëg aussi dafa am ay temps, am ay bloc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, benn temps.
Mais coach, yow est-ce que newoo di dugg si musique? Li ngay wax ni musique la de, coach. Coach, man jaar naa si rap de, coach. Li ngay wax ni du musique, coach.
Léegi boo xoolee 4 temps de 8 yi mooy 4 temps de 8, ça fait 32. 32 yi foo ko dégg musique dan chaque fois musique bu mu ci doon, la musique ça change. Loolu am benn but bu lay wax ni bloc boobu jeex na. 4 temps de 8 mooy forme benn bloc. Léegi bloc yooyu par 4, 1 bloc, 2 bloc, 3 bloc, 4 bloc. Léegi si bloc yi si nga muy liggéey liggéey équilibré. Léegi pour mu équilibré aussi tamit mooy boo nekkee si pied droit, naka ngay def bi ñu ko pied gauche. Loolu boo ko jàng Na boo ko jàng coup de base mooy li ma la wax rek, chaque fois tu vois les mêmes erreurs dans les salles.
Transition boobu. Ay waxtaan bi neex na lool. Ba tey ñu ngi ak coach Sakura, nekk grand formateur boo xamante ne ni Sénégal képp kuy def fitness xam na ko. Mais coach, xanaa ma jox kàddu gi sa ñaari élèves ñu sànni seen kàddu xool. Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la coach Mami, élève de Sakura. Ci Sakura laa nekk depuis un an.
Un an.
Waaw, def naa fi un an et quelques presque.
Ok.
Waaw, moom daal, de toute façon moom mi ngi dimbali xale bu baax. Mi ngi ñuy wan yoon, mi ngi ñuy tette. Et puis dinañu wutal liggéey. Parfois nga ñëw sama moo lay jox paas. Tu vois, kon kii bëgg na Sénégal développé.
Bien sûr.
Kon nañ ci jàpp mu développé, ñu koy ñaanal mu gudd fan yàgg.
Caat bi quoi, mooy caat.
Yow yaay caatu famille bi.
Waaw, dëgg la moom.
Noo gisee Sakura, formation bi nu muy demee ba méttiwul?
Non, méttiwul vraiment, moom mi ngi jàppale booy. Xam nga fii moom looy wër moom, boo ñëwee fii nii di nga ko fekk si sa académie. Dina la jàngal ba pare, dina la utal liggéey. Dina defar sa jikko, dina la won yoon bi. Vraiment daal moom mi ngi noonu daal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Gars yi, loolu neex na de.
Am na ay coach yoo xamante ne amuñu diplôme, am na ay coach yoo xam am nañu diplôme. Yow, entre diplôme ak xam-xam, yow ban nga si gën a favoriser?
Man je préfère xam-xam. Parce que nit am na diplôme yu dul jeex tegale ko. Te bu taxee dóor ko nga doyal si moom.
Dëgg la.
Man par exemple, du question dara, man aw ma kees di ko wax. Am na diplôme yu bëri yoo xam aw ma ko. Mais pratique bu yàgg moom permettre ma am si xam-xam. Kii pratiquer te gisoo même ñi def formation pare sax, c'est force nga dugg waat. Parce que formation dina la jàngal vraiment mbóot yu bëri, yaram nit nu mu mel, xam nga anatomie, physiologie, nga xam lépp nga xam ko. Mais dafa am loom sur le terrain foog nga jàngal ko saa yi, loolu moom foog ñu jaaw ko. Mais ut leen diplôme tamit baax na parce que source de garantie la. Mot de la fin mooy di gërëm borom salle Moussa. Waaw, baax na, c'est normal tamit seen quoi, Bold Fitness. Waaw, ñëw na fii ngeen inscrit, y a une nouvelle machine de génération mi ngi fii. Aussi sama boss bi ne immeuble Kébé Ndiogu, di ko remercier bu baax.
Grand Ndiogu.
Homme Fitness Yunus tamit vraiment sama boy xam te tamit sama élève la, mu dem tëj saalam foofu fële au niveau de Ouakam, Yunus Homme Fitness. Booy bu gëm li muy def tamit vraiment, boo dee xoolee salle bi dafay dem fekk fa qualité liggéey. Waaw, am ñuy fa ñëw gis ni muy liggéey, vraiment di ko remercier tamit moom yaata ma foofu tamit. Dama coach heure boo bëggee formation ñëw di ko def fii, moo tax chaque fois mardi fa laay nekk, jeudi maa ngi fii. Ñi ma jàppale laa aussi dem sama gars yi ne à l'extérieur. Am na coach yoo xam sama élèves yi, agence élèves yi ñu ngi France, Papa Ndiaye, ñoom Moussa, ñoom Mbës, sama grand ne bu baax Moustapha Mbaye en Allemagne, vraiment ñoo tey di ma jàppale si liggéey bi, lépp lu ma soxla ñu renforcer ma vraiment war ma.
Léegi ban numéro ngay joxe pour ku bëgg a formation bi, ku si bëgg a bokk?
Waaw, Sa Académie numéro bi 77 la, 302 18 24 wala 76 604 99 00.
Mot de la fin pour Doole Xel.
Waaye te remercier sama boy yëpp aussi, Doole Xel vraiment yàgg nan. Parce que depuis mu daw boo door seen première émission yi ma njëkk a def la. Waaw, amu leen benn problème. Yéen xam ngeen ma, boole ngeen seen bopp, man tamit boole naan seen bopp. Di ñaan seen émission bi lépp li ngeen si ñaan Yàlla rek, Yàlla ful ko incha Allah te dina leen soobee Yàlla. Kontaan naa si ñëpp, Sa Académie yi ñëpp vraiment. Sama élèves yëpp yëpp kontaan naa si yéen. Sama yéene rek mooy ngeen am si ngeen nekk dimbali seen famille, mais Sakho ku ko xool xam ne ut si xaalis quoi.
Dëgg la.
Waaye kontaan naa trop si yéen.
Dëgg la. Yéen sama gars yi tey, sama gars yi tey li leen indiloon seen émission Doole Xel. Ku bëgg a formation bu jaar yoon, ku bëgg am xam-xam si coach Sakho da ngay ñëw, gis nga joxe na numéro bi. Juste di leen wax ne ngeen abonné seen chaîne Doole ak Xel. Ngeen abonné, ngeen partagé, ngeen activé cloche de notification bi. Sama gars yi, am out. Peace.
Merci.